Koy door ak li nga xamante ne nii jëye la daal di am fële nga xamante ni mooy Jigimar. Jigimar nekk ca commune bu Médina. Foofee nag ñaari goney taalibe, kenn ki 4 at la am, ka ca des 7 at, ñoo daal di lab ci ab déeg bu fa nekk, jaare fa nag daal di ñàkk seenu ko bakken. Yëfi nag xewee foofee ca département bu Nioro. Ñoom nag seeni mbokk wala seeni njegeñaale ñu ngi leen a noppi woon a gis nag ay fan, waaye gannaaw gi nag la xibaar bi daal di wàcc ni ñoom ñii dañu daal di lab nag ci ab dikk bu nekkee foofee ca Jigamar, nekk ca commune bu Médina Sabax, département bu Nioro. Gendarmerie ubbi na ci ab l'enquête. Sunu ndaw foofee ca Kaolack di soxna Fatou Mbow moonu yët bile xibaar. Démb tamit ñu ngi leen doon yeggee ñeenti gone yoo xamante ni 5 at lañ daal di am, ñoom ñu daal di ñàkk seen ko bakken. Loolee nag gannaaw bu ñu duggee ci ab oto bu yàqu ci jamono joo xamante ni ña nga doon fo, mujj ga nag oto ba daal di tu ubbeeku, tàngoor wi waral nag ba ñu daal di fattu, jaaree fa daal di ñàkk seenu ko bakken. Seen i néew nag seen i mbokk jot nañ ci ba daal nañ leen rob ni ki sànq ci ngoon foofe ca Touba Fall, nekk ca département bu Mbacké.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci politique ak dàq gi nga xamante ni Diomaye Faye moom la jugtee ngir daal di dàq nag jege ñaale Ousmane Sonko yi nga xamante ne nii ay directeurs généraux lañu woon. Fadilou Keita moom bosom ñu ci bëri ñu ngi ko doon séntu sax ni ki àllarba ji ñu weesu, waaye kenn gisul nag turam ci communiqué conseil des ministres. Tey jii nag bi waa Pastef doon sumb seen njaayum carte yi, ci la ko gars yi daal di laaj moom nu mu waajee ak nu mu toogee, mbaa jaaxlewul. Mu ni déedéet, tey la xelam daal di gën a dal. Yii xew du leen loo xamante ni nag yëngal na ko. Gis na ni daal comme président de la République day dàqee, moom mi ngi toog di xaar signature am. Tey it buñ ko dàqee mu delluwaat ca CDC googee di Caisse dépôt et consignation nga xamante ne nii 2011 la fa daal di dugg, doon fa nag ab agent simple, ndaxte jàpp na ni directeur bu ñëwit fa nga koy fekk te kuy demit fa nga koy bàyyi. Diomaye Faye mit ñi nag daa daal di taxaw temm ngir daal di taxawal parti boppam. Mun loolu it amul benn problème, ñoom ñu ngi ci terrain politique bi di ko xaar. Fadilou Keita lañ ciy teewlu.
Loolu au moins ci benn commentaire may def: nit ku mu neex nga xëy créer sa parti politique. Ñun créé nañ parti politique boo xamante ne li ko indi ba fi mu toll du xaalis, du tappale. Donc ku am ka parti bu bees, ñëwul waxtaan ak askan bu la bëggee ñu topp la. Lenn xam nañ ko ne ñun amul ku ñuy sóoraale sur le plan politique, te incha Allah élection yi di ñëw muy 2027, 2029, incha Allah amuñu koo xamante ne mu leen sóoraale ku mu mun di nekk Sénégal. Man sama classe gi CDC laa nekk depuis 2011. J'ai été recruté comme analyste financier à la Caisse de dépôt et consignation. Yeneen DG yëpp fañ ma fekk faa doon génn dem defaan Pastef, ñëw dugaat, kenn moolu ma woon dara. Donc bu nekk résisté nañ Macky Sall, résisté képp koo xamante ne bëggoon nañu génn biir Pastef. Gisuñu si àdduna lu ñuy jaral ñun nit mën a jënd suñu ngor. Dara mënu ñoo jaaxal ci àdduna bi, parce que li fi nekk aussi ñu koy wax mooy nguur gi, te nguur gi ñu ñoo ko fi indi. Te ni ñu désigné président Bassirou Diomaye Faye, man su ma désigné woon damay nekk président de la République. La moo fi changé sous le soleil? Y a rien qui a changé. Man sama joxoon àdduna ak li si biir bëgguma ko. Sama patriotisme ak samay ngëm-ngëm moom ma ko doole 100 000 yoon, te loolu laa doxee jamonoy Macky Sall. Maintenant dàq nit bàyyi ko en poste, c'est pas le plus important. Poste mi nga am doole lu nga def ci contenu. Soo ma dàqoon aussi damay toog CDC, DG bu ñëw foo nga may fekk sama directeur la CDC li fa nekk seen dossier xam naa ko. Nguur nag lu éphémère la, da nga koy téye day jeex. DG CDC day xëy da nga koy romb teg ko leneen.
Keneen koo xamante ni tamit mi ngi doon sikkal Bassirou Diomaye Faye ci nii mu jugtee mooy Abdou Mbow, bokk ca APR. Nee na ndaje mi nga xamante ni moom président de la République doon na ko amal ni ki démb ca palais ngir dalal ci lu toll ko 300 ci ay maire, nee na damier kese la, ndax Diomaye Faye fi mu toll nii dafa toll ci damier wuureek dàqe. Moo tax nag mu nekk ci tànk yi mu daal di nekk ngir waajal élection locale yi nu dëkkmal. Abdou Mbow ni moom député bi, lii lépp ngir fexe nag néewal doole seen parti yi la, waaye ñoom nañ jukk te xam fi nga xamante ni foofee la Diomaye jëm. Bu ko defee ñu mën ko faa kocc laata muy ñëw, ndax gis na ni kat kuy tër ku ne kuy teggee ko mën. Abdou Mbow yëkkati yile kàddu ci jamono joo xamante ne nii ca siège bu APR ñu ngi fa doon amal assemblée générale bu comité d'entreprise. Abdou Mbow la ñuy déglu.
Di wax ne lii dafa am solo et nañu ko matérialiser par maintenant une descente au niveau des bases, parce que ku ne xam na ne ñi ngi jëm ci ay élections locales. Loolu moo tax ngeen gis ki nga xam ne mooy Président de la République, parce que yàgg naa leen wax ne président de la République, fii réew mi toll, kenn du responsable, mooy le premier responsable. Même su fekkee ne l'ancien premier ministre limogé, nga xam ne du wax dëgg, moom am na ci responsabilité bu mag. Ñoom ñoo séddoo responsabilité bi. Loolu nag li leen koy wan mooy gis ngeen bërki Dembo Njaay démb rek mu dajale ay maire yoo xam ne ñu ci bari ñi ngi wax ne ay maire APR lañ. Te loolu li muy wane mooy ñàkk ngor, ñàkk gis-gis ak aussi encourager loo xam ne wàcc woon nañ ko démb. Et je pense que loolu c'est important. Soo gisee ñu naan président de la République nee na dafay créer parti politique, mais ñoom ñoo waxoon ne bàyyi nañ, parce que ñun APR dañu mus a wax ne président mën na nekk te dafa war a nekk président parti. Loolu musuñu ci varier. Nit dafay constant ci ay waxam. Nit su la waxee démb nangam, tey mu ñëw def leneen, xamal ne kii jubul. Te jubadi nag bëgg koo yore réew, loolu mënul continuer. Moo tax nañu mobiliser wu dem à la base pour que élection yii di ñëw ñu mën a gagner la majorité des collectivités territoriales. Mais mënuñu la jox une mairie nga bëgg ko utiliser dem monnaie ko sur le dos des populations. Loolu population yi ñoo war a taxaw bañ.
Dem ba ca Kaolack, wax ba tey ci wàllu politique ak wàccaayu élection locale yi. Baye Ciss moom nee na nag candidat lay nekk ci mairie ville bu Kaolack ngir jële fa Serigne Mboup. Muy woote nag ngir ñu daal dee taxawal ab coalition bu mag ngir fexe nag ba yitte ji du doon nag lu dul fexe ba dëkk ba daal dee gën a suqaliku. Moom njiitu mouvement bi di Kaolack changé rek ni nag fii taw fii Kaolack toll waroon na ko weesu, rawatina ci wàllu koom mbaa wàllum xëyuma ndaw ñi ba ci jigéen ñi ak seen coono yi ñuy daj. Ñu xool nu ñuy def nag ba seen nekkin daal day gën a ñoŋ. Baye Ciss la ñuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Taxaw ci seen kanam tey pour wax leen officiellement ne leen candidat wu maire bi dina nekk seulement ci seen kanam yi comme candidat wu mairie, waaye man ci yéen laa bokk. Maire boo xam ne ba mu commencé di séddoo ak yéen, ba mu commencé di ànd ak yéen, damay ñëw pour partager suma vision ci kaw la. Waaye jeunes yaa ngi nii dañoo mujj jakartaay rek, jakarta rek, amuñu leneen luñ leen proposé, amuñu leneen luñ leen proposé. Femmes yi ñu fexe ba ñuy demal seen bopp, demal seen bopp mooy lan? Parce que femmes yi ñoo yor dëkk bi de. Kon nag Baye Ciss avait fait un appel, l'appel de Kaolack, mooy ñu ngi oo Seyda Rokhaya Niass, Seyda Mbodja Niass, madame Rose Wardini, monsieur Modou Ndiaye Rahma, monsieur Amadou Diallo, monsieur Abdoulaye Mountakha Niass, Théodore Chérif Monteil, monsieur Moussa Fall, monsieur El Hadji Mouy Faye, monsieur Boubou Mbala, Ahmed Bengelloune, monsieur Fallou Kébé, monsieur Samba Ndiaye, monsieur Sidi Diop, monsieur Babacar Ndiogou, monsieur Landing Missane Seck Kilifa, monsieur Samba Tall. Ma ne ñun woo nañ ba oo l'actuel maire Serigne Mboup.
Mu ngoog, 11 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ca Ñaaning nekk ca Mbuur.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Des ca Mbuur, ca Mbaling nekk ca département ba foofee, ay nit ñoo xamante ni ñoo jëndoon seeni pàkk ngir tabax, ñoo wëlbatiku ca gannaaw ga ba ñu dellusee gis ni ñu soppi ko daanaka mbëbës tuurukaayu mbalit la fa gaay daal di def. Ñu si joxor bi baaraam nag borom sareet yi, ñoomi borom terrain yooyee nag ni kilifa yoo fa ne faaw nag ñu dimbal leen ci lii ngir nag ñu mën a jot ci seen pàkk yooyee ba def ca la nga xamante ni moom lañ ca daal di am ku yéene. Dañ ciy teewlu kii nga xamante ni mooy Habib Niang, di président comité salubrité bu Mbaling, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Fi ñu nekk tey, ñoo ngi nekk ci benn dépotoir clandestin. Voilà, dépotoir bi nag nekk biir commune Malicounda, plus précisément à Mbaling. Voilà, ci ay parcelles lu jàmbur. Par rapport ak dépotoir bi, soo xoolee environ moo ngi nekk plus de 4 hectares, environ 5 hectares, nekk ay parcelles lu jàmbur, ñu tuur ci mbalit, moo ngi yàq environnement bi. Saret moom li ci ëpp, mën naa ne 99 % saret yëpp Mbour la ñuy jóge, biir commune Mbour. Li ci mujj mooy barki dem bañ fi ñëwee ak service d'hygiène di def visite, ñoom seen bopp saret ñoo ñu waxal seen bañ leen laajee plus de 15 saret wala 20 saret bañ leen jàppee, zone yu mel ni ginnaaw raay la ñuy wax la ñu jógee, ñii Coose, ñii zone Sonatel, ñii Oncat. Voilà, ci quartier yi nekk Mbour amul benn saret boo xam ne wax na jóge na biir Mbaling. Bañ ñëwee fii def visite, xool situation yi, dañoo saisir les autorités, en commençant par les autorités locales. Le maire de Mbour saisir nañ ko pour alerter ko, saisir le maire de la commune de Malicounda tamit. En même temps tamit ñu saisir les services concernés, lu mel ni Sonaged, lu mel ni service d'hygiène, eaux et forêts, ñoom ñëpp saisir nañ leen, ak tamit saisir le préfet du département de Mbour, en même temps tamit le sous-préfet de l'arrondissement de Sindia, ñoom ñëpp saisir nañ leen. Mbalit mi jógewul Mbaling, biir Mbour lay jóge. Te soo xoolee par rapport ak Commune Malicounda de manière générale, plus précisément waa Mbaling, dañoo am oto boo xam ne mën naa ne ñoom ñoo ko jëndal seen bopp rien que pour xeex mbalit. Mbalit moomu noonu dañ koy tuur si dépotoir yu légal yu mel ni Gandigal wala soit dépotoir bu mel ni bu Warang, foofu lañ koy tuur. Kon nag mënuñoo nangu ñun waa Mbaling ñu jël suñu mbalit di ko yóbbu ba Gandigal, waa Mbour jëlee mbalit Mbour di ko indi biir commune Malicounda, précisément à Mbaling. Le maire de Mbour moom tamit am na si responsabilité, ñoo ko si woo bu baax a baax.
Ñu daal di dellu ba Saalum gin gi neew ak dëkk dëkkaat yu bëri yoo xamante ne ña nga fa mënuñoo gis nag lumière, ndaxte courant bi fii ñoo fa agsiwul. Bu loolu weesoo, leneen ci ay jafe-jafe mooy yoon ñu mën a jaar bu dugg ci dëkk ba mbaa génn fa it jafe-jafe la, ndax bon ko mu daal dee bon. Ñu ni loolee nag du yoon ak fii jamono toll ak Kaolack li mu xamante ni représenté na ko ci miim réew, warees na leen a mën a gëstu nag ba seen dundin daal di gën a ñoŋ. Loolee nag ñu daal di koy yëkkati xamle ko ci jamono joo xamante ni ñu ngi doon amal ñetteelu édition bu journée des femmes de Ngélu. Maire ba moo daal di nag yëkkati seenu ko kàddu ngir jàllale seenu ko jàmbat bile. Dame Diop lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Fatou Mbow.
Département bi dañ ko war a jàppale lu ci bari. Boo xoolee département Guinguinéo fii nii, boo doon seet bâtiment bu ñu ne gouvernement Sénégal moo ko moom, boo nee benn bala nga ne ñaar da nga sonn. Donc yëfa bâtiment yi fa nekk yëpp dañ ko conventionné, état bi da koo loué pour mën a def préfecture, pour mën a def tribunal wala nangam, même bu amagul wala leneen ak leneen. Donc dafa laaj état bi ñëw construire fii lu am solo ci bâtiment administratif ba ñu mën a am service yi ñuy soxla pour mën a yëkkati département bi au niveau de Guinguinéo, mais aussi au niveau des arrondissements. Bu ñu ko defee, loolu dina mën a permettre département bi gën a jóg. Mu des leen yoon yi nga xamante ni département bi daanaka amul yoon. Benn yoon la am bu jógee Bac Samba Dior ñoo dugg Guinguinéo wala bi ñuy doog a pare ñii bi et cetera. À part ça amuñu dara. Li nga xam ne yaa ngi 12 communes de nga xam ne département Guinguinéo yaatuwaay bi laaj na ñu am piste yoo xamante ni extraordinaire. Donc moo taxoon ma ne yoon bi jógee Guinguinéo jaar Ngélo dem Gossas, te nga xam ne depuis président Abdoulaye Wade lañ ko defoon, dañ ko war a bitumer defaral ñu ko. Beneen bi, yoon bi nga xamee ne dafa jógee Bac Samba Dior jaar Gagny jaar Ngélo dem Jënd Lagan war dem Touba, ci ñu defaral ñu ko mu nekk yoon yu mucc ayib. Ñetteel bi mooy chemin de fer bi nga xamante raay bi nga xamante nii saxaar yi ñun ñoo ñëwoon ñaareelu capitalu Sénégal ci raay, ñu defaral ñu chemin de fer ba mu commencé liggéey. Bu dekkee ne au niveau national dafa jafeeku, nañu may possibilité wala ñu bàyyi ñun conseil départemental bu Guinguinéo, bu Kaolack, bu Diourbel ak Gossas, ñu lëkkaloo commune yi, jéem wuti financement, wuti ay saxaar yu jógante diggante Diourbel, Guinguinéo, Kaolack ba même dem Tambacounda.
Ñu dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba ca banlieue ba, département bu Kër Massar, wax nag ci tailleur yi ak styliste yi bokk ci GIE ba nekkee ca Malika. Ñoom nag ñooy sàkku ngir ñu daal leen a gëstu bañ leen a fàtte nag ci yëf yi, ndax jàpp nañ ne kat ku leen teg loxo ñu dem, ndax ñoom gis nañ ni yoon wi nga xamante ni jël nañ ko ci seen wàllu ko liggéey, am na ci loo xamante ne nii lu ci demee ni ay commande yoo xamante ne nii ay structure yu état bi ñoo koy def. Buñ leen ci dimbalee dina tax na ñu gën a gis seen bopp ci li nga xamante ne moom la ñuy liggéey, ndax nee nañu concurrence déloyale bi mi ngi leen di gàllankoor, te it war nañ cee sàkkum pexe ngir bu ko defee ñu gën leen a dooleel, rawatina seen gox yooyee nga xamante ni moo féetewoo ca département bu Kër Massar. Centre de formation professionnelle lu fa tumranke la fa, te yi fi warta demee noonu. Aminata Ba.
Concurrence bu dëppwul ak yoon di benn ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la artisan yi di dund ci Malika. Ñi bokk ci GIE couturier ak styliste di ñaawlu ni ñuy jéggaani produit yi di ko indi ci biir réew mi, loolu nag di indi njeexintal ci seeni activité. Abdourahmane Ba di njiital GIE bi.
Artisanat, difficulté yi ñu ci jànkoonteel bari na, mais bi ci ëpp solo mooy concurrence bi déloyale bi nga xam moo fi nekk. Importé bi sonal na artisan yi. Artisan yi dañuy liggéey seen liggéey ba pare am jafe-jafe wu écouler seen i produits. Importé bi moo ko waral.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni artisan yu Kër Massar ñoo ngi koy jànkonteel mooy ñàkkub centre de formation professionnelle. Ñoom nag ñuy naqarlu lu ñu amul bërëb boo xamante ne mën nañ fa amalee seeni activité.
Ay centre de formation yoo xam ne dañ koy mettre à disposition des artisans. Kër Massar amuñu fi benn maison boo xam ne pour artisans yi la, amuñu ko. Dañuy am formation di louer ji ay salle, di am tous les difficultés. GIE bi Malika la nekk, mais dañu am problème mu salle, jóge Malika ñëw ba Kër Massar Nord wut si fi salle di ko louer. Donc état bi ñu ngi koy ñaan mu wutal ñu ay maison yoo artisans yi ñoo ko moom.
Bile formateur agréé ci ONFP jàppale nag état bi dafa war a gunge artisan yi, jarale ko nag ci ay formation ngir yokk seen xam-xam, daal di xeex concurrence bi, waaye itam gën a sukkali xew mi. Papa Pathé Gueye.
Dans le secteur de l'artisanat.
Ci secteur artisanat bi, liñ ci war a def bëri na.
Waaye li ci jiitu mooy formation ngir xeex chômage bi. Faw rek ñu amal ay formation. État bi nag dafa war a jàppale artisan yi, wan leen ay yoon ngir ñu wane seen bopp bu baax ci foire yi ak ci salon yi.
Développer le Made in Sénégal.
25 artisan bokk ci GIE couturier ak styliste yu Malika daal di amal ab formation ngir yokk seeni capacité. Ñoom nag ñu bëgg ci état mu gën a investir ci département bi ci wàllub ay infrastructure, formation, financement ngir développer secteur artisanat bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Ñu daal di wax ci màggalu Mbàkke Baari gi fële ca Jolof, war a am ni ki 18 ci weeru sulet gi. Ci wàccaali nag bëri na ci loo xamante ne nii manqué na ca gox ba. Kilifa yi nga xamante ne ñoo yor wàllu organisation bi la événement bëgg nag ñu daal di ci taxaw ci nu mu gën a yemee. Bokk na ci ndox ak courant ak tamit poste de santé boo xamante ni warees na ko fa sanc ci ni mu gën a gaawee. Dañ ci ànd ak sunu ndaw foofee ca Jolof, Baye Assane Diaw.
Muy ndox di courant ba si ñu tabaxal leen poste de santé, bokk na si càkkuteefu kuréel gi taxawu màggalu Mbàkke Bari te ñu si doon amal ab CDD ci Linguère. Serigne Lamine Mbàkke.
Moom fi ne nii lu fa itte woo la, moom moo gën a farata.
Ci njiitalu adjoint préfet bu Linguère di Ali Baydi Kane, moom mi ngi dalal seen xel.
Ñu jël matuwaay yi war yëpp, muy ñun en tant que administration ak service technique yi, waaye tamit muy comité d'organisation. Li fi génn ci waxtaan wi daal mooy li jëm ci sécurité bi surtout, ak li jëm ci mbirum ndox ak yeneen service yi nga xam ni service centraux la, ñu mel ni ay OFOR ak i ONAS ak yu demee noonu. Service yi fi teew jël nañ engagement, mais ñun itam jël nañ engagement que dinañ leen saisir pour que li ñu war a apporter ci bis bi mu doon une réussite, ñu mën ko indi.
Moussa Ndiaye di maire bu Thiamène Pass daa jàpp ni màggaluk Mbàkke Bari war naa bokk ci taarix ñeer diine ci biir Sénégal gi yépp.
Dëkk bi bokk na ci ñetti dëkk yi Serigne Touba sancal boppam, waaye màggalu Mbàkke Baari gi war a nekk référence culturelle ci Sénégal. Ñu doon sàkku ci agenda culturel national ñu boole ci màggalu Mbàkke Baari, ndax wax dëgg Yàlla, fi nga xam ne fi la Serigne Touba départ pour liggéeyal askanam, liggéeyal boroomam, dëgg dëgg dëkk boobu référence la ci monde culturel bi. Kon su ko defee dañuy lancé waat boobu appel rek jëmale ko ci état.
Kuréel gi ci kilifteefu Serigne Cheikh Jurel Mbàkke mi ngi def kem kàttanam ngir màggal gi ñu amal ko ci anam yu mucc ayib nekki 18 ci weer juillet wi ñu nekk. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane Diaw. Daal dina coow dem ba Amérique. Réew ma nag jamono ji ñu ngay féete seen ko indépendance, 250 at gannaaw ba nu amee indépendance googee. Xew ma nag tey jii, sunu compatriotes yi nga xamante ne ni ña nga sanc foofee ca New York, ñoom it ña ngi koy ànd ak waa dëkk ba. Mamadou Lamine Mbow di président Association des Sénégalais d'Amérique, dañu koy teewloo ak envoyé spécial bu RFM, Soda Thiam.
Waaw, July 4 dafa nekk loo xam ne lu spécial la pour ñun communauté bi nga xam ne ñoo nekk fii ci Amérique, parce que day permettre aussi ñun ñi ñu wane suñu culture, wane suñu valeur, wane hospitalité bi nga xam ne teranga bi nga xam ne moom lañ xam ci Sénégal, mais surtout aussi wane collaboration bu rafet, dëkkin bu rafet bi nga xam ne sénégalais am nañ ko fii au niveau des États-Unis.
Wala ñeneen ñu jóge, yeneen sénégalais yu jóge ci yeneen état ñëw fii.
July 4 moom ñëppay ñëw, maanaam 50 états yëpp dañu présent. Da ngay gis ñu jógee Connecticut, ñu jógee Charlotte, ñu jógee Los Angeles. Ku ko Yàlla mën looyee rek, li occasion la boo xam ne da ngay bëgg a teew, parce que da ngay gis ses amis, gis surtout ñi nga xam ne par exemple tey, parce que ci kanamee sénateur Cordel dina fi ñëw, seen représentant yi nga xam ne représentant ñoo nekk ci consul bi dañu ñëw. Donc moment la boo xam ne toujours da ngay bëgg a présent pour magnifier bés bi, incha Allah.
Lan yan activité ngeen di faral di def ci bés bi?
July 4 moom lu ci ëpp mooy à part bernde yi, maanaam joxe lekk pour ñëpp nag, mais wane culture sénégalaise bi la, wane la teranga sénégalaise, mais surtout wane attachement ak valeur yi nga xam ne Sénégal am na ko ci lu baax ak ci lu rafet. Donc moo tax moment yi da nga koy saisir toujours pour wan le peuple américain: ah attention, ñu ngi seen biir nag, mais valeurs yi ñu ngi fi, identité bi mu ngi fi, mais surtout respect ak considération bi aussi mu ngi fi.
Ban année ngeen commencé def July 4 bi, ngeen ko commencé célébrer yéen?
Yàgg na trop. Mun naa wax ne tey depuis mag ñi buñ fi nekkee créé association bi, te léegi mu jege 40 ans boobu, léegi ñu ngi koy célébrer chaque année rek. Bu ñëwee day da ngay teg ne tey la gën a bees. Donc sant Yàlla la rek.
Mu ngoog Matar, July 4 gi ca Amérique, Soda Thiam demoon ngir coupe du monde gi, daal da cay tombe nekk ca ak gaaya. Ku nekk nag la nga am Ngay indaale ca xew ma ñun sunu mbalax ma tubaarkàlla. Kon Matar, ñu wéy ni ba tey des na ca Amérique ak équipe nationale bu Sénégal. Ñoom ña nga ca Seattle ca Amérique 3 fan gannaaw ba ñu dóoree ñu toog ci Coupe du monde bi. Fi mu toll nii nag, jafe-jafe ngir ñibbisi lañu daal day am, ndaxte gars yi demoon nañ ca aéroport ci àjjumay démb ji, waaye avion boo xamante ne nii, maanaam vol spécial bu disponible bu leen indi la ñu amut, waral ñu daal di delluwaat. Ñenn ci joueurs yi sax jamono ji tàmbali nañoo ñibbi, jël seen yoonu bopp ngir nag fekki seeni njaboot. Ña sa des ñoom ña nga fa ak délégation ba di xaar nun koy lijjantee ba am avion boo xamante ne nii moo leen di indiwaat fii ci aéroport bu Diass.
RFM Sport.
Mu ngoog, ñu daal di enchaîner ak li nga xamante ne ni moom mooy tàggat yaram gi, sport weekend, football ak huitième de finale yu Coupe du monde bi. Sànq nag Maroc moo daal di dóor Canada 3 bal ci 0, daal di qualifié ci huitième de finale yi. Kon wala daal di qualifié ci quart de finale yi, ci quart de finale daal di qualifié. Léegi nag bitu Maroc yi doublé, kii ko def di Ounahi, benn but ba Soufiane Rahimi moo ko daal di dugal. Kon muy 3 bal ci 0 ci boobu lekk jongante. Canada di benn ci ñetti réew yi nga xamante ni ñoom ñoo dalloo nag Coupe du monde bi, kon daal dinay toog ci bi la xew. Léegi ci quart de finale yi, Maroc day daal di xaar diggante France ak Paraguay ki daal di gagné. Jamono ji ñoom ña nga ca 19 simili lu nu waa footballagum, waaye kenn dugalul dara ci sa kangi moroom. Li ci des ba tey ci huitième de finale yi, ëllëg ci dimanche ji lay doon bu 8 heures ci guddi jotee, Brésil di ci laale ak Norvège, Mexique ak Angleterre bu minuit jotee lay doon. Ñu wax ci leneen, basket ci góor ñi ak troisième fenêtre bu éliminatoire bu Coupe du monde 2027, ñaareelu ndam ci Sénégal mi nga xamante ni daal dinay dóor dóor yu métti waa Madagascar 101 à 59. Maanaam li dox ci diggante ñaari équipe yi, but yi bëri na lool, 42 points d'écart, muy wane ni équipe bu Sénégal bi fi mu toll nii jekku nañu yëf yi. Brancou Badio moom nag moo nekkaat meilleur marqueur ak 22 points ak 8 rebonds yoo xamante ne ni daal na koy amal ci gile jongante. Ba tey Ibrahima Fall Faye moom 20 points la daal di dugal, daal di amal 10 rebonds, moom it daal di wane taxawaay gu mat sëkk ci gile jongante. Ci beneen match bi diggante Côte d'Ivoire la wala Côte d'Ivoire la woon, moom mujj gañe nag waa RDC, République démocratique du Congo, 94 à 51 ci ñetteelu bëccëg bi doon bu mujj. Dimanche ji lay doon ci stade Marius Ndiaye bu 3 heures ci ngoon jotee, Côte d'Ivoire di laale ak Madagascar, Sénégal ak République démocratique du Congo bu 6 heures ci ngoon jotee lay doon boobu lekk jongante. Ñu wax ci Sénégal mi nga xamante ni dina participer ci Coupe du monde football unifié spécial olympique war a am nag ci diggante 5 fan jàpp 11 fan ci weeru sulet gi ca Paris. Délégation bu Sénégal nag daal nañuy jot seen drapeau niki tey jii. Ministre des Sports di Ciré Clotilde Coly moo leen ko daal di jox ci turu président de la République. Moom soxna Ciré Clotilde Coly di ministre des Sports la ñuy teewlu ci micro Moustapha Fall.
Un sentiment de joie, de fierté, comme à chaque fois lorsque nous remettons le drapeau national à des athlètes. Donc encore plus cette fois-ci, parce que pour moi, cette équipe représente ce que le sport nous permet de faire de plus beau, qui est l'inclusion, l'acceptation de l'autre et surtout.
Kon ci wolof la war a wax moom soxna Ciré Clotilde Coly, ministre des Sports, ci bi muy jébbal délégation bu Sénégal bi nga xamante ni ñoo war a dem bokki ca Coupe du monde de football unifié spécial olympique war a am du 5 au 11 juillet ca Paris.
La xew may amee sànq nag la ministre des sports demoon nag ngir yët drapeau bi délégation bi, yàpp leen, soññ leen ngir ñu xam ne Sénégal la ñuy teewal ak ndam li nga xamante ne ni ñu ngi koy xaar ci ñoom, ñu war a dellu seek moom fii ci Sénégal. Kon ñu teewlu ministre des sports soxna Jirey Clotilde Coly ci micro Moustapha Fall.
Muy mbégte bu rëy a rëy saa suñu waree jox drapeau du Sénégal ay ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy dem représenté ci bitim réew. Dañ koy def ak mbégte bu rëy ak aussi beaucoup de fierté, ndaxte comme ni ma leen ko waxee rek, saa yu ñu demee Sénégal la ñuy yóbbaale ak ñoom. Bu ñu demee nag, valeur yi ñuy woote yëpp fii Sénégal, muy teranga, suñu teranga bi, muy jom ak fulla ak fayda, moom lañ leen di sant ñu yóbbaale. Donc ma def lii ak vraiment mbégte bu rëy.
Ñu nekk ci wàccaay wi, mu des ay fan. D'ailleurs sax suñu premier match France la ñu dajal. Ñu bëggoon xam est-ce que état bi teg na ay conditions yu mucc ayib pour équipe bi mën a def ay jéego yu am solo bu ñu demee.
Waaw, defe naa ko. Ministère bi lépp lu ñu mën def nañ ko ngir suñu athlètes yi nekk ci ay conditions yu nga xam ne yooyu gën a baax pour compétition bi leen di xaar.
Mu ngoog naka la riggal ki nga xamante ne nii moom mooy conseiller spécial bu président de la République te yor lépp lu aju ci wàllug sunu mbokk waay laago yi, moom it ma nga woon ca ndaje ma. Cheikh Sadibou Diouf lay wuyoo, dañ koy teewloog Moustapha Fall ba tey.
Duñ def lu dul sant ci, gërëm ci madame le ministre bi nga xam ne moom moo doon joxe tey drapeau, di ko jox ay athlètes yi nga xam ne dañu am wàññeeku ci wàllum xel, ñu war a teewali Sénégal ci mondiaux yi nga xam ne moom mooy am ca Paris. Loolu bu amee tey jii nii, c'est parce que autorités yi dañu teg la question du handicap au cœur des politiques publiques. Amuñu xaaj yi, amuñu seen. Dañ jàpp ne athlète bu mënti mel athlète la, sportif ak nu mënti mel, bu jógee war a représenter pays bi, sportifu pays bi yëpp la. Dañ ko war a waajal liñ ko war a waajale comme ni ñuy waajalee athlète yëpp, ngir bu demee mu mën a représenter dignement le Sénégal. Kon loolu du ñu mën a def lu dul remercier ci, féliciter ci itam madame le ministre ak ses collaborateurs, féliciter aussi waa Special Olympics, di ñaanal nag sunu gaynde yi ndam ci jongante yi nga xam ne moom lañ jëm pour le bonheur de tout le peuple sénégalais.